Ma leen wax aussi, parce que Lamine Daaru dafa bokk si ndaw yi nga xamante ni ñoo fexe tey ba procès bi taxaw. Ku mel noonu nag doo ko am di seetaan ñu koy sacrifier wala ñu koy tumurankel, parce que dafa am ñu ko bañ ñoo xamante ni tey ñu ngi ci réew mi, dafa am famille aussi tamit teg si. Bu fekkente ni dafa am pas-pas boo xamante ni dafa am képp koo xamante ni laal nga sa pas-pas, da nga ko yëg ci sa xol. Te Lamine Daaru ku ne xam na ni Ousmane Sonko pas-pasam la. Ousmane Sonko bu fekkente ni dafa nekk premier ministre, nekkoon opposition di xëccoo ba jot tey si nguur gi, tey kulunaa yi fi nekk doon ko wax lu ñaaw lu bon, daan ko tëj si kaso bi, ñu nekkoon si ginnaawam di ko jàppale, tey ba mu jot si bopp réew mi nekk ci ay bureau, njabootam googu waru ñoo bàyyi ñu nekk si naaj bi ak leen bundu xataal. Loolu jaaruwul, parce que ragal pécc nag day xañ a wërsëg. Tey ku fekkonte ni tey jii amul ay nit yoo xam dañ leen autorisé ñu dem manifester wu ba pare di saaga Ousmane Sonko, Lamine Daaru du yëkkati ay kàddoom di wax yenn wax yi. Wax yi nag man mii di wax ak yow du ma rafetlu benn wax bu ñaaw, parce que du ma ko wax, sama njaboot du ko wax. Waaye nit ki ku amul lu dul lenn la nga am ngay fayoo, parce que tey bu fekkoonte ne waxuñu la Ousmane Sonko kaddu yi ñu ko wax fekk si manifestation bi, kenn du dégg Lamine Daaru wax yenn kaddu yi. Kon nañu arrêté bàyyi ñoom ñu liggéey seen liggéey, mais nañu arrêté bàyyam seen kaddu yu ñaaw yi. Ku bëgg opposé demal nga opposé, li nga mën a opposé bari na, waaye ay kaddu yu ñaaw warul tax que maanaam warul jóg si wala warul mën a amante nag si biir réew mi. Lu ëpp aussi tuuru, parce que jàpp nañ Kayre, jàpp nañ Asura, jàpp nañ ki nga xamante ni tey mooy Lamine Daaru, jàpp nañ ki nga xam mooy Ibrahima Gueye nay leer, te ñoo ñëpp dañ doon xeex procès bi. Nit ki nag bu fekkee da nga ne ko du ma la topp fa ngeen jëm daa soriwul. Li ñu doon xeex pour que bi ñu leen jàppee bu njëkk te Ousmane Diagne nekkoon fi ak Samba Tine, moom la ñuy xeex ba tey si nguuru ci Yacine Fall ak Bamba Cissé. Nañu bàyyi xale yi ñu dem liggéeyi, amul lenn lu leen mën a toppe. Te lii ñu leen def day tax ko ñu découragé wu, parce que tey jii ñëpp bàyyi seen liggéey, war a dem liggéey, war a wuti dépense, ñu day leen fi ñoom ñëpp ñu bokk ñëw fi ngir kàddu yoo xam ne dañoo saaga si leader nga riposté, parce que mënoo xeex, mënoo toj. La nga man mooy ku la saaga nga saaga ko. Bu fekkente ni dëkk bi àgg na foofu, ñii njëkk saaga na leen arrêté ba pare, mais mun ñu nangu tey jii ñu bàyyi la ñooñu ñu nekk Dakar manifeste di saaga Ousmane Sonko, dem Louga manifeste di saaga Ousmane Sonko. Tey jii ñi nga xam moo def réponse ñu ne ko kaay yow ñu jàppale bàyyi ñooñu, loolu si ban réew la nekk?
Mais le premier ministre daane bu ko kenn fayul ci ay saaga, est-ce que ñoom tamit di ay influenceur wala lu ñu xoolaat maanaam seen taxawaay, xam ne réseaux sociaux du saaga moo ko tax a jóg?
Dama ni man d'accorduma ci saaga, waaye ndaw képp koo xamante ne saaga nga leader am la man mooy bu la munta xeex ak yow mu fayu. Li mu war a njëkk wax mooy ñamay saaga nañ ko arrêté. Comme moom wax la man am na njabootam ak njabootam ñi ngi def la nga xamante ne mooy lii ñuy def defuñ ko bu seen bopp, parce que ñoom ñi leen di saaga saagawuñ leen, mais kii saaga seen leen la ñuy saaga. Saaga rafetu si penc, parce que sëñ Touba dafa bañ ba dañoo bind li nga xamante ni mooy Masaalikul Jinaan, Jafaru Nafis, yooyu yëpp maanaam ay teggin da ko indi. Kon jàpp naan ñun lu mel noonu, ñun ñi nga xam ñoo bokk si njaboot gi war nañu respecté li nga xamante ni moom la ñu sëñ bi wax mooy ci ay teggin. Waaye comme ñoom ay nit lañ yoo xamante ni gatsa gatsa lañ xam, loolu moo waral loolu am. Mais nag li may rafetlu wul mooy jàpp Lamine Daaru bàyyi tey ñu jiitu manifestation doo saaga Ousmane Sonko, ñu bàyyi leen après ñu dem Louga di saagawaat, ëllëg kan la ñuy saaga encore? Man daal li may ñaan mooy réew mi dafa war a dal, lii dafay war a jeex, parce que nguuru Macky Sall lii amoon na fi. Jàpp naa ne lii bu fi amee nag nguuru Ousmane Sonko Diomaye lii amaat fi ëllëg si bi 2029 lu jaru sóoraale la. Nañu aar booy yi, may leen ñu jàpp leen aussi tamit si am xëy, def leen information ñu jàpp si dara, moo gën ñu leen di défendre par ñoon si kaso bi. Loolu rafetlu ma ko, loolu moo tax samay tànk ñëw te incha allah dañ ko bàyyi mu ñibbi, parce que amul lenn luñ ko mën a jàppe, parce que buñ ko téyee rek dañ koy jaay doole. Sam fi ma wax dañ ko bàyyi mu ñibbi bu neexee Yàlla incha allah.
Lan moo nekk tànku maître Bamba Cissé tey fii?
Waaw, dafa ñëw pour visite, kon xam na ni boobu ba léegi ñëwagu fi, tey tombé moo war a ay gaf, mais comme gisante nan xam na li nga xamante ne mooy li fa am lépp ba depuis démb ba léegi xam na li xew, mais li ñuy ñaan rek mooy mu doxal yoon. Mais buñ ko dénkee moom newoon na fii bi ñu jàppee Asura, man ak moom ñoo fa nekkoon, mu nekkoon avocat, moo nekkoon sama avocat doon défendre ak Ousmane Sonko, nekk avocat Ousmane Sonko. Jàpp naa tey lu mel nii bu amee, même fekkente ni maanaam ministre de l'Intérieur war naa xam ni ki ko woo ci ndigalam kilifteefam la ko wooyee, mooy c'est-à-dire ministre de l'Intérieur bu fekkee commissaire joxe na convocation yëg nga ko. Jàpp naa ne nag moom la mu war a def dana ko def, mooy xam na ni kii war nañ def enquête, mais amul benn yoon loo xam ne mën nañ ko si jàpp pour que mën koo jéem bundu xaraa wala ñu tëj ko si kaso bi. Maa ngi demande nu mu gën a gaaw nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, nit ñi mën a dem ñibbi, mën a dem liggéey, continuer action yi noonu def pour procès bi mën a continuer, parce que 2029 jege na te dañoo yón te yàkkamtu, nañ jàpp sàcc yi ak reykatu nit ñi te bàyyi ñi nga xamante ay xale la, ay ndaw la.